Dañu gis ne dañu déformer ay waxam, waxal ko loo xamante ne bi après wax ju ñaaw la, mu jur toole, jur polémique boo xamante ne bi yaakaar naa ni moom itam elle va pas se laisser faire, dina toppanteeg yooyu les journalistes ba fu lu mu ci am jël. Mais quand même, ak fi réew mi toll, peut-être moom li ñuy wax rek mooy est-ce que waroon na di génn di def publication que ni am na ay relation yu personnel wala yu privé ak Ousmane Sonko non? Est-ce que c'était le moment ou non?
Waaw, xam nga Queen Biz bu
Voilà, day dem di porter plainte, voilà, parce que mu ngi noonu laay wanaan ñu image boobu ñu gis ko. Donc directement nga xamante ne bi mu ngi nii di porter plainte, di dem di porter ji plainte moom Queen Biz. Donc gis nañu titre bi nga xamante ne bi Queen Biz avoue, ah mën nañu ko jàllalewaat ñu gis ko ci titre bi, parce que waa enquête yéen kaay la ñu def ci kaw. Donc ñu wax nañu après nag ay modification la, parce que itam du enquête yéen kaay, mais ci réseaux sociaux yi lañ ko, parce que réseau social moom lu nekk xew na ci. Ah, Queen Biz avoue: j'ai eu des relations avec ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Muy doon lu ñaaw, lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Ngoone, ma bàyyi la nga développé.
Waaye mooy li ma la wax rek, xam nga gars yi moom Sénégal, nit ki da ngay bind sa wax, waxee ko ni ñu jël ko yóbbu ko. Queen Biz bu nee moom am na ay rapport ak Ousmane Sonko, mais rapport lan la? Mais mun na sekk ak Ousmane Sonko loo xam ne jàmm ak salaam, loo xam ne Yàlla boole na leen ko. Tey mën na sekk ak Ousmane Sonko jàmm ak salaam, mais yaakaar naa ne Queen Biz, artiste bi mu doon, ñëpp xam ko, muy nekk porteuse de voix, yaakaar naa du toog, même bu ko Yàlla defoon mu sekk ak Ousmane Sonko naka su dul noonu, muy toog di vilipender boppam naan man ak Ousmane Sonko nangam ak nangam, wax ju ñaaw jooju. Sénégal ci boppam, li ñu mën a jiital mooy waxum sexe bi ñuy jiital pour di ko tuumaal doomu aadama, di jël nit ku baax di ko teg ci ay deram lu ñaaw chaque jour. Lépp lu ñuy wax ci Ousmane Sonko di focus ci moom, tëdd na ak diw, kii maase na ko, kee faram la, kee gelam la, kee tëdd naa kii, tëdd na kii. Mais tëddante laa xam ndax réew mi ci boppam dañ ko fiy tere. Fii bu doon réew mi dañ ko fiy tere tey, ku valable, ku nekkul sa jabar wala sa jëkkër tëddanteeg moom, kon yaakaar naa ne réew mi kenn du fi des, wala ñi fiy des boog du bëri. 100% bi ñuy jël, yaakaar naa ne 3% ñoo fi nekk, ñoo fiy des si ñoo xam ne macha Allah duñ fi nekk di mooy Yàlla. Te Yàlla daganulu ko, waaye ñi fiy nekk di ko def dafa bëri lool. Nañu bàyyi ay affaire u tëddante, ay nangam ak nangam, diw maasew na diw, tëddante nangam nangam. Ñiy def massage, massage liggéey la. Dañuy am seeni NINEA, am seeni import export, am seeni registre de commerce, ñu am autorisation di liggéey seeni liggéey. Mais chaque jour bi ñuy wax rek Ousmane Sonko kii naan, bu ñuy wax rek affaire u tëddante la. Lu ñuy focus ci ay tëddante, lu ñuy focus ci ay wax yu ñaaw di ko jël di ko teg ci doomu jàmbur à chaque fois, diw tëdd na kii. Yaakaar naa ne Queen Biz mii ñàkkul fayda, ñàkkul fulla. Lu nekk nag dañ koy waxal kin muy wanaasu, lu ne dañ ko koy waxal, mais Mais jigéen nit dina ko tëddee, xanaa buzz moom tolluwul lool.
Jigéen kenn du ko tëdd sax mu génn.
Diw tëddee na ma, ku mel ne Ousmane Sonko nga taxaw naan tëddee na ma, ku ne la keneen nga naan tëddee na ma, coppati na sama yëf, romb na ma, tëddee na ma.
Non.
Queen Biz mi dina wax lii, man de gëmuma loolu. Journaliste yi nañu bàyyi waxu doomu aadama yiy jël di ko yàq. Nañu bàyyi nit ñu baax ñi ñuy yàq. Nañu bàyyi nit ñu baax ñi ñuy jël di leen peinture, di leen laso. Ndax lan? Ay miñet. Ndax lan? Ay weccit. Weccit yi leen di jox, fayal, yàqal ma diw, joxal ma diw, postel ma diw. Barki Rasulaay, ku ko ci bàyyiwul, ku ko ci bàyyiwul rek, wallaahi caabi dina la yàgg féete ginnaaw. Ñu naan ay parparloo, dafa difformé kii ak dafa difformé kii ak yooyu. Dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul. Queen Biz mii doomu nit ku baax la, bu ko sekkoon ak nit sax lu mu metti metti du taxaw naan diw tëddee na ma.
En fait.
Dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul fax, lii ñaaw na. Ay journalistes yoo xam ne yaa ngi dëkk ci dëkk bi, doon sénégalais, nekk ci doomu réew mi, di xool ay nit yu baax di leen tuumaal, di jël ay yu bon di ko teg ci kaw nit yi, dafa ñaaw. Queen Biz mii tamit wow na bët na wow bët bu ne, waaye du taxaw naan diw tëddee na ma. Ndax nit ki bu ñu nee diw am naa ak moom rapport, ban rapport la? Ban rapport la? Ba pare ngeen bëgg a jël wax ji di ko salteel, di ko ñaawal. Nañu arrêté waaye te ñu baa wax yu ñaaw yi ñuy wax.
Jimbori, ma bàyyi la nga développé ci mbir moom.
Xam nga kii Queen Biz, Queen Biz du noonu, man turam bi sax mënuma ko woon.
Queen Biz.
Waaw, problème bi mooy Queen Biz mi ay waxam du sax ay wax, wax dëgg Yàlla. Ba pare ngoone lii dafa wane ni niveau bi nit yi daan xalaatee, niveau boobu dafa xaw a wàcc quoi, parce que léeg-léeg dañuy jaxase lu bokkul quoi. Réew mi dafa mujjee cere ak soow, xaw ma dafa supp kaañ.
Ay wax tëddante.
Yaa ngi dégg.
Wax di ko accuser ay.
Non, Queen Biz liñ seq ak moom mooy mu am ay way dem wayi ko, am na wala amut, mais ku sarmat yaa ko fekki du dëgg. Bi ñu toogee naan Queen Biz dafa créer mouvement ak nangam nangam affaire yooyu, ban mouvement la war a créer moom? Waxa rek, gis nga fii ñu ko gis nii, Ñoom ñii di bind, pourtant ñoom ñii di bind kenn bis bu mënee dugg ci biir politique ba ciy wax loo xam ne nit ñi dañ koy téye naan wax na lii ak wax na laa, ñoom ñoo ko ci indi. Ñoom yenn journalistes yi ñoo ko def comme ni nekkatul waykat, politicien la. Parce que lu tuuti nga la waxoon ci politique, ñoom ñëpp jël ko bind ko ajal ko ni diw lay jàppale nangam nangam yu kenn xamul. Kenn bis bu jàppalee Ousmane Sonko wala mu jàppale président Macky Sall, kooku kan moo koy xool moom ci waxam pour mu convaincre nit pour nga sànnil kii wala nga sànnil kële? Am na wala amut? Gis nga ñun, gis nga moom lim ñu war a wax, xam nga lan la lim ñu war a wax nañu ko wax, lim ñu warta wax bum ñu ko wax. Parce que tey jii nii bu demee bay jël ay convocation naan day plainte, ñu ne kan lay plainte, ñu ne journaliste. Journaliste bi lan la ko waxal? Nee na dafa am benn leader politique boo xam ni dañ ne dañoo tëddante. Du dëgg. Lan moo ko waral? Mooy lu njëkk li mu waxoon ne moom dafa sóobu ci politique, yore mouvement am di jàppale diw. Kii kum ne dalay jàppale, est-ce que yow gëm nga 100% ni mun na laa jàppale nga gañe? Kii mënu la jàppale sax pour nga gañe quartier. Bay dugg ci foofu. Xoola tey jii réew ñi ko war a yor, est-ce que xam nga ngóone dañ leen war a tànn? Est-ce que xam nga loolu? Kenn bonul, kenn bonul, amul kenn ko xam ne yanu am réew jomb na la, mais réew ku koy yanu dañ ko war a seet seetaat ko. Gis nga parcours bi ñuy nekk sax di tànn politiciens yi, politiciens yooyu dafa war a nekk ñu xam ne nii dañu am personnalité, am grandeur, am parole, am kàddu, am ngëm Yàlla, am liimaan, am kilifa. Du dëgg. Mais tey da ngay gis ku tey ku futteeku ba mu neex ko xëy ne la politicien laa léegi diw laay jàppale. Mais nañ seetaat, xoola xar, il faut nga yóbbu ko ci xar, parce que bëy sax boo jëloon bëy dugal ko ci biiri xar day jommal xar yi. Gisoo néeg nga yor benn bëy bu koo indi ci biir xar yi, ñu ne la non non, boo ko ci defee da koy jommal. Ngóone chroniqueur la, na yem ci chronique am. Diw waykat la, na toog ci wayam. Kee boxeur la, na toog ci boxam. Balla Gaye mbër la, na yem ci bëreem. Mais Balla Gaye bu dépassé làmb ja ñëw ba ci politiciens yi bëgg cee nekk, luñ ko fa jiiñ moom la. Ba pare wane ko nii muy dem di naan day pelente ak affaire yooyu. Loolu sax ku xoola ku néew xalaat danaan réew mii xoola bu man mii sax sama xel mi ngi ci dem palais. Xam nga lu tax sama xel dem ci palais? Ñenn ñi ñuy wane laa xool ak niveau bi ma yore ni yor réew mi jomb ma. Fekk na boo ma joxoon réew mi ma jaxase réew mi. Kenn bis kenn waru ko waxal loolu. Mais moom tamit su demoon toog ñoom ñeneen ñi, ñoom Aïda Samb ak nawleem yi fi nekk, ay ñoom Viviane ak ay ñeneen ak ñeneen waykat yooyu, xoola kenn waxalu leen ko te ñoo ko dàq way foofu, wayu fi dara lu fi way.
Ah, kin day marqué na empreinte am de.
Barke salaatul faati, su fekkonte ne dañuy gàddu drapeau way, yaa ngi dégg, waxuma du waykat de, moom ci nawetaan yi la toll.
Waay déet waay Jimbori.
Non, da nga may xaaral rek ma wax la. Tey jii benn Viviane su doon Viviane dafa génn rek toog daal ni moom day dugg ci politique, day def effet. Loolu effet la. Est-ce que xam nga loolu? Loolu beneen effet la. Parce que Youssou Ndour bi mu génnee ni day dem ci politique dafay def effet. Mais tey benn ko xam ne nii yow tey jii bu demoon ba extérieur am disque d'or représenté fu nekk comme Kumba Gawlo la, mu xëy ñëw ne day dugg ci politique, loolu effet la, ñëpp war nañ bind ci moom. Mais ko xam ni përtul bay pëtët ngeen nekkaat fi bind ko di yokk kaa yi, loolu moo mënta ne.
D'accord.
Yaa ngi dégg, kii përtul bay pëtët lu mu wax ci moom xam nga lan la, mu jéem ñoo amal disque d'or.
Queen Biz.
Mais dugg ci ñu naan parce que Sénégal kaay mu wax leen benn affaire nag, dafa am loo xam ni la fait que ñuy jiiñ nit. Mus naa fi wax kenn benn fecckat fekk ñu ko doon jiiñ ni Youssou Ndour mii daf ko takk. Ma ne leen xoola bësam ci lii la koy dox, fekk ñu naan Youssou Ndour moo ko takk. Yaa ngi dégg, loolu day kii pare plainte bi day yokk bësam. Mais tey boo nekkoon Jimbori yaag Jimbori yéen a tëddante, day génn ni Jimbori tëddewu man, mais du plainte Jimbori. Mais télévision bi ko plainte bu xoola le fait que moom mu dem ci plainte bi, xoola day mel ni Wally Seck mi génne cassette, mel ni Pape Diouf mi génne cassette bu bees. Fu mu toll ni bokk na ci ñi génne cassette te génnewul cassette. Dafa am ñoo xam ni ngóone day dafa am.
Xew na.
Ah.
Ndax xew na instant yi.
Waaw, xaw la Li xam nga fan la waroon xewee, génneel ñu cassette bu wan comme ñoom Aïda Samb niñ ci sonnee, ñoom Njole Taal, affaire yooyu noonu, ñoom Pendo. Mais tey jii yow génne woo dara, da ngaa wiiri ñooñu ñëpp dem nekk ci benn coow, mel ni da ngaa toj cassette bi.
D'accord.
Nañ ci def attention parce que am na ñu bëri, am na benn artiste noonu lay doxee bësam, bañ ko nee dañ laa may Youssou Ndour, dañu pat ma ñëw fii def kaa bi de. Ca suba ga mu vocal kenn naan ko kaa bi mujjee naa reliquat de, damay noppi, affaire baa ngi dox. Te boo ne ko woon Ouzin Keita lañ la may, day génn ni may ñu ma ko. Mais boo ko nee Sonko, ñuy jiiñante naan ko Sonko ko tëddeeg yooyu da muy daaguwaale di filmer boppam. Xoola yow Ngoné, buñ la jiiñoon ne la tey jii tànn ku waydi ne moo la tëddee, est-ce que di nga dem di pelante bay filmer sa bopp di ko teg nit ñi di ko wane? Doo ko def. Mais la fait que ñu tudd borom tur nga ne da ngay dem pelante ji ndax diw lañ la jiiñ, sa bës day doxaale ci loolu. Te Sénégal léegi dafa bëri ñoo xam ne ci loolu la ñuy doxal seeni mbir Bamba.
D'accord. Ok.
Tëdd muy dox yi dafa am benn entreprise bu fi nekk, tëdd muy dox ci yii rek, da ngay nekk ci plateau yi di wër di coow rek, gars yi di la woo di la neexal. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Te Sénégal nag xam nga kan lañ gën a mën a neexal? Ki nga xam ne day wër ci plateau yi te du wax dëgg. Mais yow miy wax dëgg, xoola boo xëyee ndékki sax doo ko def.
D'accord.
Ndékki doo ko def. Yow mii di moroomu jigéenam gënu la. Li nga def ci dëkk bi, li mu def ci dëkk bi, def nga lu ko raw. Théâtre nga fi génne ay théâtre yu neex.
Fama Kassé nee na Jimbori tuuma dafa metti, ku ñu gor suñu teg tuuma il faut nga teggi ko.
Waa xam nga tuuma dafa metti.
Bu toll ak coppati.
Waa xoola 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 tuuma dafa metti.
Tuuma bu toll ak coppati.
Kiñ ne moo la coppati.
Waaw, kilifa la.
Waaw ak kiñ xoola wallaahi billaahi wallaahi neel ma kooku. Su fekkoon dañ
Pourtant moom dafa yaakaar ne bëggul buzz, ndax bu bëggoon buzz, ki ñu ko jiiñ ne ko moo ko coppati, kilifa la ci réew mi te ñëpp a ngi koy bàyyi xel.
Waaw.
Est-ce que du ko tëddaale muutuwaale ko?
Waaw, mutuwaale ko bàyyi.
Dafa mel ni affaire bi am na lu ko naqari, ndax ñu ci bëri ki ko doon wax ci waykat boobu nga xam ne dañ ko jëloon ne ko Youssou Ndour ko marié, mu tëdd këram di def ngara karaafu njaram di jàpp ca paccaam naan woy bës ba dal na, Youssou Ndour lañ ma booleel.
bës ba dal na.
Waaye kii nga xam ne ne macha allah, koo xam ne ne macha allah mu sell mi nga xam ne ne Sénégal réew mi ñëpp ko bëgg, moom lañ wax ne ne moom la sekk rapport, xaw ma nag rapport lan la rapport, xaw ma rapport lan la, moom lañ ko jéem.
Xoola ngoone ngoone
Mu jóg takku ba dëgër yor saabu Louis Vuitton di tumpaas naan damay dem porter ji plainte.
ngoone ngoone xoola dara jëy rasulullahi boo ne ko woon Jimbori, ñu bindal ko ne ko Jimbori la tëdde, rasulullahi du jël portable am di sañse di dem di pelente ji.
Dafa mel ne ko mbir mi naqari na ko.
Ngoone bàyyi xel li ma la wax, yaa ngi dégg? Xoola tuuma dafa metti, xam nga tuuma dafa metti, mais ak kañ la tuumaal? Ba pare ñun sànq wax naa leen fii ne leen ñun dañuy làkk olof, mais Sénégal est-ce que xam nga français lañ gën a dégg olof? Xam nga loolu? Xoola olof ka bàyyi ma wax la aayo olof. Olof nee na nit ki fu muul bu mu fa, mbaa bu ñu ko bu mu ko moo fa, foo warta dem bu fa dem, mbaa buñ la defee boo bul ko wax kenn yaa fa dem. Dama ne Viviane ci boppam, Viviane mi nga xam ne ñoom tey jii booy seet waykat yu jigéen ñi mooy seen patron fu mu toll nii, xam nga mooy seen ci nelaam nii, yaa Aïda Samb ak ñooñu ñëpp tegu ci. Mais ñooñu bu ñu ñëwoon tey dugg ci ñooñu anañu, ndax jiiñ nañ leen ko, kiñ ko jiiñ, kuñ ko jiiñ Ousmane Sonko, buñ la xasee tudd, xoola buzz bi mooy Ousmane Sonko fu mu toll nii loo bëgg a jàpp. Xanaa xam loo ne Ousmane ñi ci des ñi ngay gis nii yëpp, xoola kantingu mburu lañ, Ousmane Sonko mooy soos bi. Suñ la tuddee la fait que bu ñu tuddee Sonko rek da ngay gaawantu jël sa fagadaga soos ko ci Sonko pour nit ñi gis la. Loolu lay def nii, fagadaga bi lay soos, fagadaga bi lay soos.
D'accord. Ok.
Yaa ngi dégg? Lii mënoon na ni patt pattaaral kenn du ko dégg.
Ah, mais li ko bindee dafa rëy, dante bi dafa rëy.
Non non, rasulullahi xoola
Surtout enquête ñu ne enquête Sénégal.
yàgg nañ ko bindal lu toll nii te waxu ko.
Waaw, lii duñ ko dafa am njaboot aussi.
Ñii mais bii dafa rëy. Moom mu taxaw ne dafay politiqueal Ousmane Sonko, taxaw ne dafay jàppale Ousmane Sonko en tant que lan mbokkam, en tant que Casacé, en tant que li nga xam ne ne moom mooy doomu Sénégal, mu bëgg ko te Yàlla tax.
Di xaw titre bii lii rafet.
Ñu daal di koy taxawal bindal ko wax bu ñaaw boobu ne ko diw ak diw ñooy nangam. Loolu moom jar na dem porter plainte te satal sa der bu mboon.
Non déglul ma wax la, xoola Sonko kaay ma wax la dara nag, jiiñaate bii muy dem di pelante ci Sonko, est-ce que xam nga lu tuuti la?
Moo loolu lu ndaw la.
Ousmane dëmm rek lañ ko fi jiiñagul.
De ak ëmb na kase la déggugul.
Ousmane Sonko xoola Ousmane Sonko bu doon pelante laa wax de, seen këyit yëpp dana jeex bañ bindal ko ci xobu garab yi mu jox ci nit ñi. Lii ñu ko woo nii ba amande ko ci 200 millions. Billaahi Ousmane Sonko su bindoon ab pelante yóbbu ko de, am na ñu ko def lu ëpp lii, te Ousmane bu demoon kenn du ko jàppale ci àtte bii.
Waaw,
Ok.
Seet leen li ngeen def. Xam nga ñun keroog am nañ suñu mbokk moo xam ne bu ñu sañoon bakkanam du wadd ci ay affaire, Yaa ngi dégg, mooy te mu doon liggéey ak ñun. Du dëgg?
Waaw, Dudu.
Duudu. Mais keroog bi Duudu génnee àddina, du dëgg, am na ko xam ne oto nervi moo ko fiir. Kenn waxul waxam. Kooku xanaa du nit.
Ndeysaan.
Wax leen rek. Xoola, nañ xool bu baax. Xoola, Sénégal dafa am ñu ñuy nax ngóone di jéem a wuree. Nee ko mu dem toog, na génn rek nit amul, mu dem toog ba ñu fee indil ay ñuy kii nii. Yóbbu na dem rajo rek ni liñ doon wax amul. Xanaa bu waxee amul du jeex na.
Vraiment.
Mais bu ñu dool nii, xoola, topp kaa fii ak ay weer ci moom la ñuy nekk di ŋawti ŋawti, te bañ naa ko ba yéen boo leen koy génnee ay waxam, fu mu solee garaam bu amu leen ko, wala boog kaa bi buñ ciy dugg bii na dem sol ay garaam bu posté ko pour ngeen dugal ko. Mais lii nii mel ni gendarme ab jaan si meeku ba set nii, yaa ngi dégg, kooku luñ la jiiñ yow, yaa ngi dégg. Non non non, waaye ah non, dafa am ay façon doomu aadama yoo xam ne jarul exposé. Waxuma dafa bon, mais tey jii léegi léegi rek bi ngeen ko tegee, teg photoom, tegal photo bi nga xool li ngeen ko wane ni mu sol ko, waxa rek.
Ah mais ay moromam li sol lay sol, kin xale la.
Non, li waa kaay ma wax la dara, waa déglul ma wax la, kii moo la mag, déglu ma rek, comprendre nga li mu la wax. Waaw, yaa ngi dégg, yii nii bële paase sax bi loolu jógee, fekk na ñu doon def fii topp kaa, dama ne ko man de, man bu doon maay moom te musique lañ ma xamee, lu toll ni li ma def ba mu def yëngu-yëngu ba journaliste yépp di ci coow, dinaa ko def ci musique ba ñëpp di coow.
D'accord.
Li nga xoola tey jii man Jimbori, lu ma leen wan, li ma leen wan ba ngeen xam ma, bis bu ma ko changé ngóone ngir Yàlla ak yonent bi na ma askan bi bàyyi, parce que ñu mel noonu ñooy manipuler dëkk bi.
Kin bi jongo ma bu bëgg a dee tubaab dara.
Non non, mais futteeku yii nii, yaa ngi dégg, na sol ay garambu, parce que kaa yii di ñëw, xam naa ni foo leen toll di ngeen ko dugal topp kaa, te lii dong ngeen am ci photoom, yaa ngi dégg.
Alors Juste après balaa ñu ñëw ci cas bi nga xamante ne bi moo des ci cas yi, je rappelle que juste après topp cas dinañ leen tegal benn interview exclusive boo xamante ne bi ñu ngi ko am ak ku ñuy wax la femme là, laay fàttali ma turu xale bu jigéen Thiané.
non, na way quoi.
Ah Thiané nag def na interview, gisoon nañ ko ci jamono yële mu génn, defaat na benn interview boo xam ne mi ngi ko defee Feeling Dakar, ci locaux Feeling Dakar yi démb la woon. Muy expliquer ne moom masseuse la. Donc mën nañu ko surnommer la deuxième masseuse de donc voilà de Ousmane Sonko. Donc moom moo njëkkoon génn ci réseaux sociaux yi wax ne moom massé na Ousmane Sonko et tout. Mais dafa am ay problème nag quoi, parce que juste après interview am boobu noonu daf ci am ay problème yu bare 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 bari ba ñu jot ko ci def ay menaces de mort, jot ci jël ci ay oram, jël ci ay xaalisam, daaj ji këram. Donc loolu la ñëwoon di expliquer fii nii ci Feeling Dakar. Donc juste après topp kaa dinañ leen tegal interview boobu ak ki nga xamante ne bii moom mooy Thiané ñu ne massé na Ousmane Sonko. Jërëjëf, ñu jàll ci mbëy da ngay wax ci loolu. Loolu dañ.
Non non non, man xam nga man lan mooy sama problème. Am na loo xam ni xoola bu ma ko seqee ngóone, yaa ngi dégg, ngóone dem rek sekk kook yow, ma gis ni yow sa yaa ngóone yéen a nga ca di ŋàññante rek, ma génn naan même ngóone man seq na kook man. Dangaa defe ni yaa ci sotti ndox, danga ci dolli mat.
Ok.
Am na loo xam ni ngóone Waxa déedéet, xoola Ousmane Sonko ñu ngi naan Adji Sarr maase naa maasewul, nga génn naan maase naa, yaa dugal sa bopp.
Fa rafetul sax.
Yaa ngi dégg, xoola wax ni nga koy gis nii li muy rëy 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 rëy, xoola.